Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm, waaye di rafetloo ci ànd ngeen di ànd ak ñun. Umpale leen ne nag alazhartouba.com saa su nekk mi ngi dox ay jéego ci lépp loo xamante ne bi war nañu ko waxtaane ngir gindente ci ak mbokk yi nga xamante ne bi ñoo ñuy bàyyi xel, mu dolli suñu gëm suñu borom subhanahu wa taala, waaye dolli suñu jàpp Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba te ngooy ci moom, comme ni ko Serigne Abdou Lahad Mbacké daan waxee suñu jàmbaar ja, ñu def ko ngir mën ci ànd ak yéen. Tey ji nag tax na ñu ñëw ci koo xam ne itam dootuñ leen ko présenté ci lislaam, waaye ci yoonu murit, ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Ànd nañu ak moom ay jataay yu bari, waaye feneen fudut waxukaay gi itam fes na fa lool ci yoonu murit. Lépp nag ci ay yëngoom ak dalam, yitteem, lépp nag mu def ko ci waxtaane ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ak di fàttali ay jaar-jaaram. Kooku nag buñ ko waxee xel yëpp dana dem ci Serigne Gana Messere Muxtaar. Ñu koy gërëm bu baax a baax ci nangu gi mu ñu nangul tey jataay bi, ndax kenn ku ne xam na ni itam li mu toggoo wala mu gàlloo ko ci liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi dana ci jàpp sax ba mu woyof, waaye nag mel na ne dana ko xañ ak jot. Te loolu rek yaakaar naa moom la ñuy ñaan, muy képp koo xamante ne bii ab taalibe nga, sag jot nga sànq ko ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Waaye nag ñu koy gërëm kon ci boole gi mu ñu ci boole ngir waxe ci suñu waxukaay gi. Léegi nag mbokk yi, xam ngeen ne yoonu murit moom kenn mënu ko wax te waxuloo lu am solo, mu di dëkk ba nga xamante ne bii fa la ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba woote woon. Waaye dëkk boobu nga xamante ne bii mag ñu bari tey ñoo xam ne ku tedd ki defar na leen bañ defar ab lim boo xamante ne bii neexut a wàññi, foofee la leen ku tedd ki defaree. Waaye kon muy dëkk boo xamante ne bii bu ñu nee tudd yoonu murit daal, kenn mënut a tudd yoonu murit te waxoo dëkk boobu. Bu ñu ko waxee nag xel yi dana xam ne Mbàkke Kajoor la. Dëkk boobu ak ay magam, dëkk boobu ak li fa suñu borom defal Serigne Touba, dëkk boobu ak ku tedd ki lam fa liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ñu fas yéene ànd tey ak Serigne Gana Messere Muxtaar. Waaye laataa ñuy tàmbali waxtaan wi nag, du ñu def rek lu dul bàyyi ko kon mu nuyu nag mbokk yi nga xamante ne bii ñoo ñuy seetaan, ñu soog a dellusiwaat. Serigne Gana, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Sidil Maxtaar, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi, dolli ko kattan ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak kilifa diine yëpp ak jullit yëpp. Di nuyu Serigne Mor Joxaane ak sëñ Maam Thierno mi àndal ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Al Azhar Touba alazhar.com di ko seetaan. Ñoo ngi leen di jaajëfal baax yéen it ci seen taxawaay, di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci yitte ji ngeen am ci liggéeyal Serigne Touba ak farlu gi ngeen am ci gëstu mbirum sëñ bi di ko tisaare ngir bokki jullit yëpp mën cee jariñu, bokki taalibe yi. Ñaan suñ borom fay leen ci, dajale leen ci ak ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba.
Jërëjëf Serigne Gana, ñu koy dellu di béggee rek bu baax a baax, rawatina ci nuyoo bu am solo boobu nga xamante ni moom la ubbee. Suñu ko mayee sax kon ci jataay bi daañu taf numéro am, ndax itam bëri na mbokk yoo xamante ne bi ñu koy laaj te dara taxul lu dul kennal gi mu kennal Serigne Touba ak itam ni ko mbirum Serigne Touba ñore, nga xam ne léppam Serigne Touba la. Danañ ko sàkku ci moom, danañu ko may sax njort naa ne ngir képp koo xamante ni bëgg nga koo jot nga woote ci numéro yi nga xam danañ ko taf kon ci biir ci kaw écran bi. Waaye ci kaw loolu nag sëñ Gana, ñu waxoon léegi ci ndorte li ne yoonu murit moom mu ne su ko wax te waxoo Mbàkke Kajoor, ndax bu doon tey jëmm mën nañu wax ne foofu la feeñee jamono. Waaye Mbàkke Kajoor kon nekk dëkk boo xamante ne bii li mu wundu ci lislaam, ndax yoonu murit mooy lislaam, yaakaar naa mënees su ko waxtaanee ci benn jataay, waaye bu ñu sañoon nga dikkal ñu dëgg-dëgg ci dëkk boobu.
Jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu bàyyi xel. Waaw, Mbàkke Kajoor dafay dëkk boo xam ne day dëkk bu siiw, di dëkk bu am solo ci yoonu murit, ndax Sëriñ Tuubaa dafa bari ay béréb yu mu jaar. Xam ngeen ne bi mu ganee jamono fii ci Mbàkke Bawal, ñu def fi ab diir, ginnaaw bi dañ faa jóge ñëw dëkk bu ñuy wax Njakkan, te mooy xuru Mbàkke. Ginnaaw bi lañ fa jóge dem Poroxaan, muy Woote boobu nga xam ne Maba Jaxu daf ko woote woon ngir jihaad jooju nga xam ne moom la doon amal. Loolu sax moo tax ba ñenn ci njabootu sëñ Mor Anta Sali gi feeñee jamono Poroxaan, lu mel ni maam Thierno Birahim ak maam Cheikh Anta Gaawaan. Ginnaaw ba xam ngeen ne ba ñu fa jógee it ñëwoon nañ dëkk bu ñuy wax Pataar. Ginnaaw ba nag fa lañ jógee ñëw nag Mbakke Kajoor. Loola it Mbakke Kajoor dëkk boo xam ne sëñ Mor Anta Sali moo ko sos sanc. Sëñ Mor Anta Sali mi way juru Xaadimu Rasuul. Yaakaar naa it du yàgg ndax lu tolloog diirub 2 at rek la fa nekk. Mu nekk dëkk boo xam ne it sëñ Mor fa la nekkoon di fa jàngale, bokk na ci université yi gënoon a rëy ci yoon wi. Nga xam ne ci lislaam laay wax sax, ndax bari nañu fa jànge ñoo xam ne sax bokkuñu woon ci, ndax booba sëñ bi wóoteegul te sëñ Mor Anta Sali yoroon na beneen werd, waaye bari na ñoo xam ne tey jii bokkuñu ci yoonu murit te foofa lañ jaaroon ba jële fi xam-xam ci nekku sëñ Mor Anta Sali. Mu nekkoon béréb boo xam ne it nit ñi dañ daan bàyyi ko fu nekk di fa ñëw ngir di taatan si xam-xam ci sëriñ Mor Anta Sali. Diir bu gàtt la fa sëñ bi def rek moom it, ndax yaakaar naa bi mu fay ñëw fanweeri atam manqué na, ndax ginnaaw bi way juróom wàccee la fanweeri atam door a mat ci zahir. Kon te ñaar kon fanweeri atam doon na manqué ab lim. Waaye moom it daf ko wóotu woon ca daara ja ci nekkuk sëñ Mor Anta Sali way juróom di fa jàngale. Nga xam ne ak mën a jàngaleem sax tax na ba am na ñoo xam ne dañ ko toppee woon ca paataar ja, ba tax bi ñuy ñëw Mbakke Kajoor bi sëñ bi woote fekk leen fa. Ku mel ni Cheikh Massamba Diop Sam paataar ja nekkoon ci daara sëñ Mor sëñ, ku mel ni Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, xam ne am na ci ñooñu ñoo féete woon sëñ bi tuuti ci ak mag ci zahir. Waaye ñëw googu ñu ñëw foofa it mooy xam ngi ñu xam jàngale, ndax ñenn ci mag ñi wenn bind rek la leen sëñ bi tëralal, dajeek ñoom ci béréb tëralal leen wenn bind, nu fàtte mboolem lañu xamante mënatuñoo jàng dara lu may bind woowu di daw dawaan ci seen xol. Bañ laajte nag sëñ bi, ñu xamal leen ne doomi sëñ Mor Sali ma nga paataar, ñu fekk ko fa mën nañu ñëwee mu nekk wutu ca way juróom. Nga xam ne ci biir nekk sëñ Mor Sali it taalif ne téere yoo xam ne sax ci biir daara ji lañ koy jàngale, te boobu sëñ Mor Sali ngi fi. Nga xam ne ñenn ci biir njabootu sëñ Mor Anta Sali jàngal nañ leen ci téere yooyu te sëñ Tuubaa ko taalif, te boobu lépp génnul diirub fanweeri atam, ndax Cheikh Ahmadul Bachir nee na diirub fanweeri atam yëpp muy sharaa gi mu gane jamono ba sa sin gi sëñ Mor Sali génn àdduna di fanweeri at du taxaw taxawalut, nga xam ne jàng ak jàngale rek ci la nekkoon. Loolu di dëkk boobu nga xam ne moom la fa nekkee woon di ko fa taxawale ci Mbakke Kajoor, nga xam ne daara la woon loo xam ne daal université la woon boo xam ne boroom xam-xam yu bari jaar nañ fa, ñu baree bari it fa lañ génne. Sëñ Mor Sali nekkoon jàngalekat boo xam ne it kenn ku ne xamoon ko ci mën a jàngale ak mën a yar.
Jërëjëf Serigne Gana Messere Muxtaar ci ndoorteelu am solo loolu. Ñu gis ne kon boo xoolee bokk na ci li nga xamante ne bi sëñ bi nekkoon foofu ci Mbàkke Kajoor, muy liggéeyal suñu borom waaye liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li nga jot a lim ci moom ci zaahir ci ay at fépp fu mu mës a nekk rek, kon mën nañoo jàpp ne yaatal njàngaleem suñu borom waaye njàngaleem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la mës a nekk. Waaye bu ñu xoolee nag Mbàkke Kajoor tey jii bëri na ay mag ñoo xamante ne bi ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba jëflante na fa ak ñoom. Bëri na daal ñoo xamante ne bii mën nañ leen a wooye nu ne ci yoonu murit, ndax kàngam sax laa doon bëgg a wax, waaye loolu bokk na ci baat yi nga xamante ne bi day tuuti lool ci jëmm yu sell yooyu. Waaye bëri na daal ay jëmm yoo xamante ne wundu nañu lu ne ci yoonu murit, te foofee ci Mbàkke Kajoor la leen ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba defare. Kon bëggoon nañu nga dikkal ñu ci diggante sëriñ bi ak nag mag ñooñu nga xamante ne bii ñoom la doon jëflanteel foofu ci Mbàkke Kajoor.
Kon nee naa la dëkk ba dëkku sëñ Mor Anta Sali la, moo ko sancoon. Ginnaaw bi nag ci atum sësin di 1300 ci la sëñ Mor Sali génn àdduna. Foofee ci dëkk boobee la génne àdduna. Nga xam ne ci weeru Muharram la, bisub talaata. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëñ Tuubaa toog na ci bopp lal bi jàngal sëñ Mor Anta Sali ab kaamil. Sëñ Mor Anta Sali dénk ko fa boppam, dénk ko it njaboot gi. Ba mu génnee àdduna foofa it moo waxoon sëñ bi ne ko bu sañoon bu fi bàyyi ko nañ ko yóbbu Deqale. Ba mu wàccee ñu jëlee ko Mbakke Kajoor indi ko Deqale. Sëñ bi keroog bi muy jógee Mbakke Kajoor di ñëw Deqale dafa dox, léegi-léegi nit dab ko war na ko tee ngaa ñëw, mu ne doxama gënal. Biñ dencee sëñ Mor Sali ba noppi, ku ñuy wax sëñ Ahmadou Ndumbe Mar Sill moo ko taxawee, moo ko jullee.
Biñ noppee it ñu woo sëñ bi, fekk ma nga ci ginnaaw mbooloo mi. Ana Ahmadou Bamba moom lañ koy wax, mu jege si, ñu jaal ko way juróom ba noppi it sàkku ci moom it ànd dem ci buur bi fi nekkoon, te mooy Lat Joor, te Baye Mor Sëli, sëñ Mor Sëli nekkoon xaadim da koy atteel. Waaye ñàkk a bokk di dëkk nag moo waral bu sañ, ndax gis nga bi ñu nekkee Ñooro ma nga Poroxaan, kër Amadou Yàlla ña nga Paataar, bi ñu nekkee Mbakol it ñoom ñu nekk Mbakke Kajoor. Bi loolu amee it sëriñ bi sant leen ca jotaay boobee, gërëm leen ci jëmmi njaal mi, xamal leen ne sunna la. Waaye nag dox jëm nag ci benn buur bu dul Yàlla it nag, loola moom araam na ci moom, te it rus na ko. Loola ba mu amee it am na ci ñaari kuréel. Ñenn ñi am nañu kersa, kersa gi mooy fañ tegoon seen bopp ci Yàlla ak ku kawe. Kon gis nañ ne am na ku leen kawe. Ñenn ñi it xool gën xooloon seen bët ci àdduna, jàpp ne loolu pouvoir bu rëy rëy la. Ñooñu it am nañu kersa ba tax sax ñu tuumaal sëñ bi ci ne moom kat xam naa xel mi moo taxul mu mat. Ñooñu it ñëpp sëñ bi tontu na leen. Ba ñu koy wax demal ci buur yi, dañ ko wax ne ko boo demee kat da nga am ay neexal, am ay cadeau payoor yoo xam ne bu bàyyi ko ci ñoom di ñëw dana la soutenir ci jafe-jafe yu bare bare. Qaalu li yarkan li abwaabi salatin tahus jawaay sa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala su radiya gayra al ilmi wa din. Ña nga naan ma jàngal jëm ci buur ya, waaye ma ne leen nag man kat bugguma aw ma leen lu may gërëm lu dul xam-xam ak diine. Yàlla mii fi nekkit doy na ma sëkk, waaye may doyloo naa ko sëkk. Wax ne lu ca mën a juddoo it wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxni nii wa yunji. Ragaluma kenn, yaakaaruma kenn ku dul Yàlla, ndax yuxni nii moo may woomalal bu fekkee ne ñàkk na, yun ji nii it moo may dimbale bu fekkee ne nekk naa ci njàqare. Kon ñaar yooyu Yàlla rek moo ko mën a defal. Ñee waxoon ne it dafa xaw a xel mi gàtt gàtt na, mu ne leen xaalu safihun li kaw nii lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa rahmani si xadar, xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kaw ni fi safin fi kadar ana ufawidu axwaali liman ajizu an haali anfusihim ajal masakin. Wax ne kat ñu ngi naan ma damaa xaw a mankim xel ngir ñàkk ragal gi kenn ak ñàkk yaakaar gi kenn ku dul Yàlla sama borom. Wax it ne nee nañ ko xel mu doye di laa yor ngir wéer gi ma wéer sama mbir ci Yàlla, ci bu neexee ak bu naqaree. Daal leen xamal ne nan laay jëlee sama mbir nag fekk koo xam ne ni miskin lotte ci mbirum boppam ngir lijjanti ko noonu la ca lotte, may jël sama mbir di ko wekk. Man daal Du ma ko def.
Sal ayni xabla raay.
In kuntu saa xasanin aw kuntu saa watarin da'awtu sal ayni xabla ra'i wasin. Fekkee am naa benn njàqare wala mam jenn yitte, Yàlla rek laay woo, nga xam ne moo may dimbale.
borom aras,
Loola ba mu amee it sëñ bi toogaat na Mbàkke Kajoor ab diir, dafa dellu Mbàkke Kajoor toog fa nag ab diir. Waaye ginnaaw ba it bàyyiwaat na fa daara ja, def ab tournée boo xam ne dem na fi gànnaar, dem na fi ci réew yu bari. Booba mi ngi wër nit Yàlla yi, barabu Seex Sidiya ba sax xam ngeen sëñ Tuubaa, nga xam ne gaa yu baax yi, nit ñu baax ñi, nga xam ne ay nit Yàlla lañ, sëñ bi di leen wëri di leen fekki. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne ba mu yeggee ci seeni barab aw yat la natt yor ko diir bu gàtt rek mu sànni ko. Nga xam ne bokkul ak demu gànnaar gi, dem na fa lu bokkul ak gii ngir yooyu wër ci réew mi yépp nag ba dellusiwaat Mbakke Kajoor ci atum assasine nag, nga xam ne mooy war a doon 1331, war a doon 1883 ci la taxawal yoonu murit ca dëkk boobee nga xam ne yoonu murit dafa am date de naissance, am lieu bi, yooyu yëpp dafa am. Nga xam ne tey bu ñu la doon boo doon identifier yoonu murit, da nga naan dëkk bi mu juddoo muy masqatu rësam mooy Mbakke Kajoor. Nga ne bés bi mu juddu, nga ne bésub ajjuma, at mu juddu 1883, ku ko sos Cheikh Amadou Bamba. Ndax ci weeru koor it la yoonu murit taxaw ca dëkk boobee, ndax Sëñ Tuubaa dañoo laylatul xadr ci 83 ba ca suba sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko. Kon alxames ci guddi lañu laylatul xadr, ajjuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu Sëñ Tuubaa. Feeñu gi it sëñ bi waxul ne alhamani, waxul yakkiwal na ma. Yakkiwal mooy ngay dégg son te doo gis jëmm, waaye shafahani la wax.
Kon shafaxi nii mooy dañoo tuñante jàkkaarloo. Lan la ma yonent bi wax? Rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Na nga yar sa ñoñ ci himma, muy la nga xam ne moom la saxaaba yi nekkoon, waaye bul yamati ci njàngalem kese. Loolu it aw tekki ni mooy nañu jógee ci njàngum kese tey jëf. Nga xam ne di tawri waaye nañuy pratiquer. Kon li ñu doon jàng te booba ba léegi alxuraan di ko jàngale, di wax ni nit war a mel, fu mu war a jaar, fu mu war a topp, alxuraan junju na ak topp, junju na ak jaayante. Loolee nag indi ko nag yow Serigne Touba. Serigne Touba xëy nag ci ajjuma joojee woote fere yépp, booba daara ji fees na del, ndax mën a jàngale gi tax ku nit ñi sharqan wa maghriba, penkook sowu fu ne dagg wut si Mbakke Kajoor ngir mën a jàngale ak sëñ bi. Mu xëy na leen nag dafa am lu fi ñëw, mooy képp koo xam ne njàngum kese rek la yittewoo woon, mën naa dem seeti nag beneen sëriñ bu ko jàngal, ndax li ñu toggoo ca bëgg koo jëf xajatun ci mën a toog di jàngale. Waaye nag wa man arada ma aradna fal yasir bi sayrina, koo xam ne nag lii nu namm bëgg koo def, namm na ko, na doxe nii nuy doxe. Bis boobu bi mu ko waxee, Cheikh Mamadou Diop Dagana nee na fa dhahaba al jull wa baqiya al xull, maanaam la ëpp dañoo dem. La ñu wax it mooy nu daal xamuñu yegg ci yàlla goo jaarewul ci njàng. Te it nag loola njuumte nekku ci ñoom, ndax la tax njuumte nekku ci ñoom mooy na nga xam ne tërbiye bii xew ci Afrique de l'Ouest Sëñ Tuubaa ko fi indi. Loolu la eggu ci xamu boobu ñoom xamuñu, xam nga sayxu tërbiya xamuñu ko woon. Sayxu taalim la ñu xamoon, mooy sëriñ buy jàngale di am ay dibéer ak i àllarba, boo baree donga ñu ne ab seex la ndax ndonga ma ak jàngale ga. Léegi nag def ci nit loo xam ne waaw ca yow la. Ñoom it xam-xam bi rek la ñuy lijjanti ci yow, waaye lay defar sa kii mën naa bañ a nekk ci, mën nañ ko bañ a am sa sëñ bi nag day def ci yow loo xam ne xam-xam lay doon ba noppi def ci yow lu dul tàggooteeg yow. Loolu moo tax Sëriñ Moussa Ka waxoon ne ngirum tërbiyaa ngi xew ci sawu jant yaa ko def, pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuuba, ku ci bañ a ànd ak Bàmba xam naa da koo xamul, gumba gistu leerug jant yéem naa Sëriñ Tuuba. Naa jéglu bokk yi. Waxin ne kamaalu rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matu sayyidil kaw nay ni lan jox Serigne Touba, giñoon naa ne yaay wuutaatu njool Màkka ci defar, ku koy sikki sàkka réere jaglek Serigne Touba. Kon moo wuutu yonent bi ci ak defar, moo tax ni yonent bi yare ne la yare, antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi harfan bi harfan fil jili sharwak. Ba ñooña demee it diir diggante bu néew ba fa des ña ca des daal di jóg nag jaayante. Ñu mel ni Cheikh Adama Guèye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Cheikh Massamba Diop Sam ak sëñ Dame Abdourahmane Loog, sëriñ Mbacke Bousso, sëñ Mor Ndiaye Tàggaar ak sëñ Darou Assane Ndiaye ak sëñ Mor Diouf Jëtteeg mag ñi nag tàmbali nag joxe seen bopp, na ko jébbal nañ la sunu bopp adduna ak alaaxira, loolu digal nu def, loolu tere nu bàyyi. Diir bu néew it la defaat Mbàkke Kajoor. Foofee it fa la tàmbali nag di tërbiya mag ñi, di leen wax ne na ngeen teg seen bët ca saxaabatu rasul, ndax ñooñaay seeni baay ci diine. Booba xam nga dafa xat, metti na bi ñu jaayantee Mbàkke Kajoor ju metti na, nit ñi di leen doyadal, ñii di leen xas, nga xam ne booba sax yegg nañ ci di wax ne daal bàyyi sa bopp, bàyyi say bokk topp nit. Yooyee di ko wax.
Boobu loolu bees na ci ñoom.
Bees na ci ñoom, xamuñu li mu indi lu mu doon. Sëñ biit na leen daal na ngeen muñ, nga xam ne ñenn ñi dañ leen daan fitnaal sax. Sëñ bi ne na ngeen muñ nag te xool saxaaba ya, ñoo ñooy seen bàyyi ci diin. Daal di wax ne sëñ Mouhamadou Lamine Daga nee na sëñ bi ne leen nag ñooñu daj nañ lu gën a metti, nangu nañ seeni alal, naq nañ leen siy ndox, walal nañ seeni deret, bañ muñ nag ba seeni tagg na fang ci alxuraan.
waaw,
Nga xam ne sëñ Tuubaa daana bari lu mu daan wax laayay lil fuqara muhajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuna fadlan min allahi wa ridaan. Nga xam ne kon wax gi muy wax ne ñooñu kat bari na ñu way gàddaay yu bàyyi seen alal, bàyyi seen ngir dimbale yàlla. Lu ko waral mooy jënd gi yàlla jënd seen inna laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Kon jënd gi mu jënd seen bakkan, jënd seen alal, jaayante. Te saxaaba yi loolu ñu defoon xidma la tudd, te mooy leen sëñ Tuubaa, ndax inna lazina baayaxu rasula bi xidmatin xat baayaxul jalila. Kon jaayante gin jaayante sallallahu alayhi wasallam mooy jaayante gin jaayante ak sunu borom. Ñoom it jaayante gin jaayante ak Cheikh Amadou Bamba mooy jaayante gin jaayante ak sallallahu alayhi wasallam.
Foofee nag mag ñu baax ñi, sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, kenn ku nekk nga xam ne kàngam yu bari Mbàkke Kajoor lañ jaayante. Nit ñi nag dégg xabaaru wooteeg Serigne Touba, ñëpp da wut si ko. Sëñ Touba woote ci Yàlla ba noppi nag denc yett yooyu mënee su ko amee fenn ci mooy wusi ko. Sëñ Mansour Diaw moo wax ne daa ila Allahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ila Allah. Sëñ Touba wootewul lenn lu ma Yàlla. Yàlla ji mu woote nag, ku ko wusi da nga am ñett. Mooy da nga mucc, da nga jub, da nga am ngërëmul Yàlla. Kon ngërëmul Yàlla la ñuy wut ma nga ca moom, waaye mucc gin bëggit ma nga ca moom, jub gi nu bëggit ma nga ca moom. Mu ñëw nag tëral nag yoon wi nag, wax ne nag nii la bëggee doxin. Foofee ca Mbàkke Kajoor it ca la Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mi jaayantee. Nga xam ne tey bu ñuy wax ne murit gi Mbàkke Kajoor la sosoo, waaye ki jàngale murit gi it mu Cheikh Ibrahima Fall fa la tasante ak Cheikh Ahmadou Bamba. Moom it ci weeru koor la jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu ñëwee it Serigne Touba dafa am lu muy wax, lu ko Cheikh Ibrahima Fall wax. Mooy waxal nit ñi dëgg, ma won leen dëgg. Nga xam ne ñoom Sëñ Touba mooy woote, Cheikh Ibrahima Fall wane ni ñu war a toppee Cheikh Ahmadou Bamba. Loola ca Mbàkke Kajoor la amee. Nga xam ne Mbàkke Kajoor daana fa, bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor xuru xat la nekkoon. Sëñ Adama Gueye moo ko jox gopp boobu, nee na sëñ Touba ko jox. Def na fa weer ak 10 fan. Nga xam ne bi ko sëñ bi wooluwaat, bi muy ñëw kaalaa la def ci baatam moom Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu ñëwee dañ ne sëñ Touba lew naa la ne xarum tabaski, bu la neexee maye, bu la neexee sarxe, bu la neexee jaay, bu la neexee rey. Kon yoon wi foofee la ko sëñ Touba nag wootee, mu sosoo fa, amee fa juddu, taxawoo fa, nga xam ne lu 40 yu jëkk yëpp foofee lañ jaayantee ca Mbàkke Kajoor.
Waaw, jërëjëf sëñ Gana. Boo xoolee, mënees na faa jàngee lu bare bare bare, rawatina ak taalibe. Waaye ci yi nga xamante ni wax nga ko léegi, mu di Maam Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu bëggoon rek nga dikkal ñu ci wàllu tarbiya gi, kon li nga xamante ni moom la ku tedd ki wootee, ak noonee mu ko daan jëfee ci mag ñi, ak nangu gi nga xamante ne bi nanguloon nañ ko ku tedd ki ba tey li ñu am ñu am ko.
Waaw, foofa it bi mu ñëwee dafa kon dafa xam nga tarbiya day ñaar, bil xaal aw bil maqaal. Tarbiya da ngay wax wala muy melo.
waaw
Sayxu taalim dafa am ay shurut, sayxu tarbiya am ay shurut, sayxu tarxiya am ay shurut. Kee moom muy sayxu taalim na fexee comprendre texte bi, jàngale texte bi muy jàngale, mu am ko, xam ko, am nag fasaxa, nekk éloquent bu mën a jàngale. Kooku bu xasee daje ci yow rek nga am pédagogie bi rek baax na. Bi ci toppit sayxu tarbiya bi faaw mu xam ki muy tarbiya ruuxam, xam kii dafa bëgg lekk nu mu ko koy wàññile, kii dafa bëgg nelaw nu mu ko koy wàññile, kii dafa tayel. Dafay mel ni médecine bi nga xam bu consulter nit ki, médecin bi day xam ne kii jàngoroom barab sàngam la nekk, naa nga ma koy faj, mu xam garab ga mu koy bindal, xam ni muy defee tariixatul istimaal, muy mode d'emploi bi ci garab ga, nii la koy jëfandikoo, nii la koy jëfandikoo ba muy mën a wér pelek. Moom it loolu da koy xam. Waaye day xamit soppiku jamono ji, maanaam environnement bi muy dund dafa baax ci tërbiye. Moo waral gis nga sëñ Touba stratégie bi mu teg pour defar nit, lu tax du yàqu mooy sëñ bi li mu njëkk a créé ci nit mooy fexe ba soriloo ko. Te ahlu tasawuf noonu lañ daan yare, nga xam ne bii abi mooy environnement bi dafa am solo ci tërbiya. Moo waral sëñ Touba daawul nangoo dëkk ci biir ay taax. Moo tax bi mu installé Mbàkke Kajoor rek mag ñi tàmbali bàyyi ko fu nekk daw di ñëw. Te moom xam na jamono, xam na bakkan doomu aadama, xam na noon yi doomu aadama àndal, nga xam ne adversaire yi doomu aadama lañ, waaye xam na it moom it arme bi nit ki mën a jëfandikoo ba not yooye. Nga xam ne nit dafa am noon bu ñu tuddee bakkan, am bu ñu tuddee bànneex, am bu ñu tuddee seytaane, am bu ñu tuddee adduna. Doomu aadama di nekk ci danger ndax adduna day ab noonam, bakkan di ab noonam ànd ak moom, bànneex di ab noonam ne ci biiram, seytaane di ab noonam boo xam du tekk ngembam ne ci biir adduna. Sëñ Tuubaa installé nag daan na kat ngir nga xeex ak adduna mii moom la ngay jëkk a def mooy beru allonge la mu sancib àll beru. Ngir nga xeex ak seytaane mii nag mooy tudd Yàlla, jàng alxuraan. Ngir nga xeex ak bànneex mii it mooy néewali wax. Ngir nga xeex ak bakkan mii nag mooy néewal lekk. Loolu la ñuy sose yoon wa. Mu di leen xiifloo. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bi tajwii ci xiif wa takthir tilawati alqurani wal qasaidi Wal i'tizal wa xusuusan an nisa. Nee na sëñ bi dafa tegoon stratégie di leen xiifloo. Nga xam ne daana nekk di liggéey suba ba ngoon, waxtu ngoon wi ca lañ leen di jox ngëbu pepp wala kolkolub cere, kibéeru setal ak ndox lañ koy jàllale, duñu ko amaat te waxtu wa dir siwul. Kon ña nga leen di xiifloo, di leen beruloo, ña nga ci àll ba sori ñëpp, di leen tuddloo Yàlla, ña ngay sikkar. Booba xasaa yi di bareegul, xasaa yi di ñuy jàng muy am daax yi tàmbaleegul. Sëñ bi bi mu nekkee Touba Mbakke daanaka la tàmbali, ndax Touba tàmbali ay sos xasaayid yi. Doon na am yu muy taalif, mais dama doon jëm mi ngi jëm ci matière jàngale. Waaye nag ba mu tàmbalee nag zalaltu abidan qadiman li rasul min ama aysasin ila ami rahil, nag soo bëgg nag tàmbali yeneen yooyu ya ci aju. Bu leen xiifal, di leen beruloo. Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na rawatina jigéen ñi, maanaam di leen beruloo ci soriloo leen jigéen, ñuy fanaane taxaw di nafila, di jàng alquran, di sikkar, di xiif, di liggéey, di tabbi ci biir àll bi. Nga xam ne Baay Xaadima Jaxate ba mu leen di tagg ci mu rabbuuna qad xadaw bi abzaarihim, waxoon ne Sëñ Tuubaa kat ñamu doon yar koo ca mas a gis danaan yoggu mel ni ku wopp, ngir lal ay teggin ak yar bi ne ci moom. Waaye bu jotee ndigal lu bàyyi ko ci sëñ bi nag ba mu sóobu ci xur yi, ba nga dégg seen semmiñ ya, dégg seen jeesi ya di dal, da ngay defee ne biir xur yi ay gaynde ci nekk ngir ak njàmbaar. Daa wax ne giñ naa ci Yàlla bu leen sëñ bi yabaloon ci réewi tubaab yi danañ ko jax-jaxee ak teggin yi ni def ak yar ba ñuy def. Noonee mu féete woo woon nag mu séddale tërbiye gi, bàyyiwul njàngale mi, maanaam moom moo amatul sarsu mën a jàngale, waaye dafa yeesal daara yi, jël maam Thierno Birahim, sëñ Dame Abdourahmane Lo, jël leen jàngale loo alxuraan, jël sëñ Mbàkke Buso xam-xam, ñenn ñi du leen bindloo alxuraan. Nga xam ne loolu moo nekkoon liggéey bi. Nga xam ne ñu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Mandoumbe Xabbaan, ñooñu nga xam ne bu ñuy wax tërbiye dëgg, ñoom ñooy ñoom doxin wi, ndax tërbiye nee naa la dafa wuute. Kenn ku nekk nañu koy tërbiya, ndax ki war a naan paracétamol doo ko jox Efferalgan, wala ki war a naan paracétamol doo ko jox Doliprane. Mooy ki nga xam ne tey dafa amee ulcère nga ne, wala mu amee estomac nga ne ko daal na nga woor, boo ko bu faatoo yaa indi danger. Kon da ngay xam nit ki bakkanam lu mu attan la nga koy sëf. Sëñ Tuubaa xam ki mu xam loolu moo tax nga gis ci mag yi ku daan nafila 100 rakk attan nañu ko, parce que xam na ba xam na ñii attan nañu loolu, ñii attanuñu loolu, ñii ñu féetaloo leen bind, ñii ñu féetaloo leen buub. Nga xam ne tërbiye li ko tënk taxan, root, bay. Nga xam da ngay boole, da ngay taxan, da ngay root, da ngay bay. Nga xam ne loolu la mag ñi doon def, di boole di taxani, di rooti, di bay. Sëñ bi nag di def ci ñoom li muy def, nga xam ne sayxu tarqiya bi mu doon, nga xam ne jéggi na sayxu tarbiya. Gis gi nu koy gis, dañuy wax ne sayxu tarbiya, sayxu tarqiya dafa am yett yu war a daje ci moom. Bi ci jëkk mooy gis ko daf lay pousser ci nga gën a sawar ci li ngay jëf. Te ñoom egg nañ ci di wax ne la ru'yatu cheikhi fi dunya wa kilmati ashya min al ghidi bal andi wa amwali. Kon jëmmam la mu saf ñoom xam nañu ko ba wax nañu ne ginnaaw sayxu tarqiya bi boo ko gisee rek daf la war a xemmeem loo Yàlla dolli la ci dox. Ñoom ñu wax ne caf nga lekk li muy neex neex, alal li muy neex neex, bànneexi jigéen, ku mel ni sëñ ma Yaasin Ummi Jeng nga xam ne loolu la wax, nee na daj yooyu yëpp buñ ko dajale woon jox ma ko ngir ma moom ko, may seen sëñ bee ma ko gënal. Nga xam ne jàkkaarloog sëñ bee ma ko dàqal. Ba ca toppit mooy waxam daf lay dolli ci xaal, waxam daf lay yóbbu ci xaal. Ñoom sëñ Tuubaa kàddoom bu ma saa dal moo waral mag ñi ñu daan daw ci siiñi sàkket yi, di cëppiilu ci ay taal, di naan ndox mu tàng, di dóoru te duñ ko yëg. Lu ko waral te buñ déggee xaalam kàddoom buy tabbi ci seen jëmm, day mel ni dañoo ruyel dara di ko sotti ci seen jëmm muy seey, ngir kaddu kii bàyyi ko ci moom jëm si ci ñoom ni muy neexee.
ni muy neexee,
Kon yooye daje ci ñoom nag, sëñ bi nag di leen defar nag, defar bu gaaw nag boo xam ne ab taxañ la. Ndax diggante assasine ak 90, ñu nga xam ne 1883 ak 90 gi, bi nga xam ne 88 gi, waaw 1883 gi ak 86 gi, ñu ñenn ñi wàcc nañ.
Ci ñetti at yi.
Nga xam ne taxañ gi mooy Daaru Salaam geeg Tuubaa geeg mag ñi nag jëmmi Mbàkke Kajoor ji uur boobu bàyyi ko fu nekk daw ñëw ci moom, jox ko fa seen ba nga xam ne ñi ñuy tudde ay buuri adduna sax am na ci ñoo ñëw nañu jaayante ak moom ngir teel a xam lii mu woote fi mu jëm, mu nasal boppam yoon wi nag. Waxal leen nag lan moo di, ndax sëñ Tuubaa damay wax ne mooy ki dàq organiser. Sëñ Tuubaa dafa mën a organiser. Moo tax damay wax ne taalibe bu roy sëñ Tuubaa da nga am benn xalaatu fi ne murit mën na bañ a échec. Fi ne xalaat yi ñuy jëlee ji ci àll ba, xalaat yooyu dafa suufe ci sëñ Tuubaa. Lu tax mu suufee ci sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, xam nga mboolem ak turuqu suufiya yi fi nekk kenn wóotewut, dañoo wujji. Tiijaan yi dañu fi fekk Ahmad Tijaan Sërif ñu wujji ko, Xaadir yi dañoo wujji. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa woote. Kon différence bi tàmbali am ci xam ne mi ngi leen di gëmal ne nit ki daal war na créer yi fi boppam. Ni ñuy wax ne nit ki day liggéey ba yàgg mu créer nag ay emploi am ngir installé, def investissement. Sëñ Tuubaa dafa installé indi ak tariqatul muridiyya. Fi mu leen jëkk a daaneel it mooy defu ko al bambi yi, defu ko al mbakki yi, defu ko al ahmadi yi. Dafa ñëw ne ngir man maa ñëw ngir jeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa représenté Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. Kon man sama saxaar mooy déqee ci Yàlla jëm ci Rasulullah. Léegi nag kuy wax ashhadu an laa ilaaha illa wa anna Muhammadan Rasulullah rek concerné na la. Bi mu taxawalee loolu it kon installé na indi. Xam nga sëñ Tuubaa ku doy waar la. Sëñ Tuubaa, sëñ Mor, maa ngi lay wax loo xam ne ñiy jàng tubaab xam nañ ko, mooy acteur principal. Sëñ Tuubaa bu jeexee rek film bi fin, maanaam amatul ginnaawam, maanaam amul ginnaaw sëñ Tuubaa, amut dara, amatul. Gis nga li sëñ Tuubaa di moom jamono ginnaawam dara amatul, dara amatul, dafa am continue fi ne li luy ñëwaat ci sëñ bi lay dox, lu noppee dox ci sëñ bi amatul. Maanaam acteur la boo xam ne li ngay seetaan ci film gaaw gisee sëñ Tuubaa, tubaab yi di ko suul, di ko fetal, di ko dugal ci ruq ay kaso, mënaluñu ko dara. Ki seetaan film bi xam nañu acteur bi du faatu.
Ci lu wér.
Acteur principal mooy Cheikh Amadou Bamba.
Misaal mu leer a ngoog.
Ah, léegi nag ginnaaw sëñ Tuubaa dara amatul. Moo tax bi sëñ bi ñëwee mu seet yoon wi gën a gaaw mu teg ko ne na ngeen jaar ci lii. Wax nag lan moo di al iradatu, nan la leen tarbiya lu di ak murid. Andiwuma lu bees loo xam ne rek nit ki day noppal. Dafa wax ne addul irada bi xawli saada tarkul muridi ma alil aada. Li jiitu al iradatu muy am nammeelu jëm ci Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na mooy taalib bi day bàyyi lépp lu juyoog diine, bàyyi lépp loo xam ne aada dafa ju ñaaw la. Ba ca toppi dafay am melo. Kii ànd nag man am na déguisement bu muy sol. Wasful murid tarkul irada li ci man yafalu ma araad, mooy doo am genn bëgg, doo am genn mel, bëggug Yàlla rek. Daal di xamalit ne murid bi yaar, al murabbi ak al murid. Murabbi bi daa am lu mu bëgg. Isil murabbi laa yuridu fil murid ila al wusula naajiyan min al marid. Isil murid laa yuridu abada xayra Rahman ay soxasada. Sëñ Tuubaa leen al murabbi aji kii defaree du bëgg ci ki muy defar mukk lu may yaar, al wusul ak an najaat. Ilal wusula naajiyan min al marid, maanaam da ngay nekk koo xam ne da ngay yegg ci Yàlla ba noppi mucc ci seytaan. Murid bi ngir mu am loola, laa yuridu xayra Rahman ay soxasada, fu mu mën a jëmit ngërëmul Yàlla. Kon kii wut yi ngërëmul Yàlla ak ki bëgg ku mu defar ba mu yegg, bu ñu dajee noonu lay mooy al murabbi ak al muridu. Sëñ bi nag jàngale aw saaf yooyu daal di wax ne kon murid bi kat faw mel daal xemmeem loolu. Gis nga fa kullu man jama xaasi sifaat mi ne murid fa ñu dëkk sixaat. Boo bëggee dab gaañe booba da nga naan saxaaba yi bu ne Seydina Umar ibnul Xataab, Seydina Usman, gaa yooyu nga ne ponkal yooyu nu nit def ba jot leen. Sëñ Tuubaa ne teg naa fi ñeenti escalier, teg naa ñeenti pont yoo xam ne ku góorgóorlu ba joggi ca da nga jàll ba jot gaaña. Loola mooy sifaatu sadiqil muridin bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtara. Li tax ma di ko sos nag bañ ngeen waru ba jàpp ne dama indi lu ci bokkul. Ba ci jëkk mooy as-sidqu fil mahabba. Lan mooy mahabba ci tasawuf? Dañuy wax ne hiya asaasu taa. Nit ki bëggee tabax building faaw fondement bi am semel, am deen, am séenage ngir la mu cay teg ëllëg mu attan ko. Sëñ Tuubaa ne li jiitu ci yéen, li ma bëgg a def ci yéen mat mooy bëgg gi day mat, da ngeen di am ak cofeel. Boo bëggee doo tayel, Da ngay nangu.
Da ngay nangu.
Moo waral mag ñi lu sëñ bi ne na la ñu ne na la, lu sëñ bi joxe ñu ne, maanaam di yàkkamti mu def loo leen ak yàkkamti koo gis ngeen mahaba bi nekk ci ñoom. Mu fexe ba suuxat ci ñoom ak cofeel, tax ñu fàtte ndey, fàtte bàyyi. Sëriñ bi yaa gën alal, yaa gën barab, gënu nit ku ngooy ci yow mucc am mboole mi di xasal. Sëñ bay jaxasal Yàlla ba ca topp mu ne leen ngir nag li ngeen di wuti ngeen mën ko am bu cofeel gi amee ba noonu insaalu amru ay rek mooy fu ndigal tàbbee rek ngeen jëf ko. Mag ñi daawuñu wax déet, benn shaar lañ amoon rek mooy lu sëñ Tuubaa bëgg dana am, lu mu sant danañ ko def.
Est-ce que
Mu ne leen bokk na ci li tax ngeen jéggi ba jot gaa yi mooy tarkul i'tiraad mutlaqan loo baati fi maa xatarawut, muy lu muy gaaral lu yàqal taalibe yu bari.
Sëñ bi daa waroona, sëñ bi warutoona, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bee murit laa waaye sëñ beeg ci putu. Nga xam ne walaw bi baatini la wax doon ko dëgg tëju sa néeg moor sàngoo sa mbalaan di sikk sàkk ci sëñ bi yàqule nga. Ndax soxna Fat Ja nee na ab murit ab sëriñ ab seetu la. Ab taalibe bu taxawee ci seetu di xool seetu doo xees mu ñuulal la, doo ñuul mu xeesal la. Intérêt boobu lu bari ci yoon wi la fi ne genn kilifa guy waxati te néewuñu wër ta wax, wala mu nopp ñu ne daa war a wax, wala mu jiital nit ñu ne mooma murit laa waaye lu ma arrangé sama yoonu bopp laay jaar, sëñ bi daal di cëppatu. Loolu day yàq ak taalibe te lu bari la léegi. Mag ñi nag lu sëñ bi bëgg dana am, lu nu sant dana ko def rek, lu leen sëñ bi sant loolu la ñuy def. Mu ne ba ca taw baaxu salabul ixtiyaar zannihi bi lay ixtaar, amuñu woon it ak tànn, maanaam ñoom dañoo jëloon seen bakkan bënn ci ab nos jox sëñ Tuubaa, xamuñu fu mu leen di diri, fu mu leen jaarale. Waaye murit boo xam ne day segg lu ma sëñ bi war a def loo, lu ma wërta def loo, lii arrangé wala arrangé ma, nañ ko teg ci ay normes. Yan norme? Sëñ bi moom moo xam, ginnaaw moo xam fa nga jëm te xam na yoon wi moo lay yóbbu. Ñoo tax ñoom ñu bàyyi woon seen bopp ak sëñ Tuubaa. Amuñu lu ñuy bëgg, amuñu fu ñuy xool. Sëñ bi nag suuxal loolu ci ñoom. Gis nga noonu sëñ Tuubaa def ci ñoom installation boobu moo waral bi sëñ bi bàyyi ko fii dem ci géej gi échec amut, yoon wi tasut. Bu sëñ Tuubaa taxawulutoon mag ñi bàngaas yooyu formé leen ci Mbàkke Kajoor def kenn yooyu samp lañ mën dëgër, bu ko fi tubaab yi jëlee rek yoon wi far.
Dëgg la, ndax pas-pas bi day des.
Waaye kenn ku ne sëñ Tuubaa fexe na ba def la nga dim Bàmba. Sëñ Tuubaa nga bëgg, li muy digle ngay def, wóolu nga ko ba doo sikki sàkka, bàyyee nga ko sob na soog sak tànn. Mag ñi ñu goree lañ. Ginnaaw sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi dégguloo kenn, yoon wi dafa gën a yokk. Mag ñi yoon wi dafa gën a dolliku, dara échecgul. Lu ko waral fekk na sëñ Tuubaa teg ci ñoom installation bi, asas bi dafa dëgër, muy fondation bi sëñ Tuubaa defoon ñoom, nga xam ne ca formation ba la, ndax diir bu yàgg yàggul dara rek mu bàyyi leen fi dem ci géej gi. Booba mënoon nañ ne suñu sëñ bi duutu dellusi waat, ndax yóbbu nañ sëriñ yi jàmmoon te dellusiwul. Mais xam gi nu xam kin jaxasool, kañ gis kam doon, tax na ba ñoom ñu wóolu sëñ bi. Am na ñooñ ci biir géej gi leen jaayanteeg sëñ Tuubaa te ñu ngi fii toog. Am na ci mag ñi Cheikh Mandoumbe ñoom ñi, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye ñoom ñi, am nañ addiya yoo xam ne bi ñu ko liggéeyee ba noppi ci géej gi lañ ko sotti. Jot nañ barki démb andil nañ ma lettre bi fii, nga xam ne jot nañ tontul sëñ Touba, loo xam ne sëñ Touba leen ko tontul boppam. Yëg jot gum jot seen hadaaya yooyu.
Loolu lépp day firndeel pas-pas bi.
Pas-pas bi ñu am ci ñoom, sëñ Touba def ko ci ñoom, dëgg googu moo waraloon loolu mën a nekk sëñ Mor.
Jërëjëf sëñ Gana, waxtaan yi am na solo lool. Yaakaar naa bépp waxtaan buñ mës a def am na solo, waaye bii itam am na solo ci leeral geek li nga xamante ne bii wax nga ko, ndax mënees na ci jànge lu bari ci wàllu pas-pas ak murid saadix nan lañ ko war a dundee, rawatina roy ko ci suñ mag ñu baax jooju nga xamante ne bii ñoom ñoo ñu woon yoon wi ni nga ko waxee woon léegi. Rawatina nag tey jii Mbàkke Kajoor gi nga xamante ne bii tamit lépp fa la doore ci woote beeg yenn tarbiya yeeg li nga xamante ne bii ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyal na ko fa suñu borom. Xam naa nag bi mooy poñ bu mujj bi, ndax tam xam naa ne ñi ngi ciy wax Mbàkke Kajoor, waaye faaw ñu amalaat beneen jotaay boo xam ne day dem ci Cheikh Modou Lamine Bara moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ndax kooku itam képp ku wax Mbàkke Kajoor wax ko, rawatina bis bi nga xamante ne bi at mu jot sax fa lañ koy fàttalikoo, te atum ren yaakaar naa le 19 la ñu ko jàpp. Loolu lépp itam danañ ci waxtaan, waaye ñuy ziar nag mboolem ñi nga xamante ne bi dañuy bàyyi xel sëñ Gana, ndax dañuy soññ sax ngir ñu ñëw ci ñoom di ci def ay waxtaan. Ku ci mel ne sëriñ Aliou Guèye mi nga xam ne mi ngi foofu ci Angleterre, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm, di ko ñaanal tawfiq ak taysir. Sëñ Gana, yaakaar naa bi mooy nekk poñ bu mujj. Kon daal lan ngay soññeewaat ci ñu royee ko ci mag ñooñu nga xamante ne bii Sëriñ Tuubaa defar na leen, waaye pas-pas bi ñu àndaloon ba am la ñu am tey jii, yaakaar naa képp ku ci jaar itam la Sëriñ Tuubaa doon wax li rabbi wa baabullahi lam yàkku murtaja, di ko wax ci midaad di waqalaami, yaakaar naa loolee mën nañoo taas seen barke ba am ay ngëneel yoo xamante ne bi mën naa kawe njort.
Xam nga dafa jot ñuy indi mag ñi. Mag ñi bu dee xam-xam ci ñoom la ëppee, bu dee jub ci ñoom la ëppee. Seenu feeñ jamono ba ñuy génn àdduna mosuñu fee mooy yàlla. Ma noppi nag jël seenu tum jox Sëriñ Tuubaa. Nit ñi bu ñu leen bëggee delloo si, nañ xam ne dara soppikuwul. Inna allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Gis nga boo jàppee ne dara niw fi, dara niw fi rek ngay gis. Boo jàppee ne lépp a ngi fi, lépp a ngi fi rek. Ku dox dox yi nu mag ñi démb am yenu am pay nu mag ña tey. Mag ñi nañ leen roy ci gëm Sëñ Tuubaa, nañ leen roy ci bëgg Sëñ Tuubaa, nañ leen roy ci wóolu Sëñ Tuubaa, nañ leen roy ci jub ak tege ci siraatul mustaqim. Gis nga Sëñ Tuubaa nee na inna alladi yaba sururi yakmadu ama alladi yatlubuhu fa yaxmadu. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne sama mbégte rek lay bañ, coono rek.
Koo xam ne sàkku sama mbégte rek mooy yitteem, sant rek. Fi ne koo gis koo xam ne saa yu xëyee yitteem yëpp mooy mbégteem sëñ bi rek, fa yaxmadu rek la sëñ bi wax, sant rek, noo def alhamdulilah. Doo yëg problème, yëguloo crise, yëguloo benn jafe-jafe buy am ci àdduna boo xam ne da nga ne lii am na. Lu koy waral mooy yëg ga nga yëg ne Serigne Touba kat ca laa nekk di sàkku mbiram. Ñooñu imaan bi nekkoon ci ñoom, taqwa bi nekkoon ci ñoom, ixlaas gi nekkoon ci ñoom, kenn mënu koo jot. Dañoo nekkoon aji gëm yu wóor, nekk aji dog yu wóor, nekk nit ñu tege ci yoon. Alal fabbiwu leen, jaay nañ seen alal lépp jox sëñ Tuubaa. Lu juree mais murit boo xam ne wóolu nga sëñ bi ci sa bakkan nee nga, te wóolu wuloo ko sa alal. Taalibe yu bari fi ne tey wóolu wuloo dénk seen sëriñ seen xaalis. Loolu it dafa am ay conséquences, parce que nit ki bu la wóolul yàlla, sëñ Tuubaa na noonu jàngal lu leer. Dafa waxoon sëñ Maxtar Binta loo na ko Maxtar Binta ba doo leen jaamu xiram. Sëñ Maxtar Binta ko Mbàkke kenn du la xam ne jaamu xiram, mu ne ko ndax xam nga liy jaamu xiram, mu ne ko déedéet, mu ne ko fekk ku la ku jaamuwul yàlla jubu tegewul ci yoon wa nga topp ko. Bu ñu waxee sëriñ it mooy ka tege ci yoon wi lañ wax. Waaye ki nga xam ne buy wax yow jigéen lay wax ak yow, adduna lay wax ak yow, loo leen séq mu woon la ca ngoree di boobu kii mu lekk sa alal, kooku taxul nuy wax. Waaye ka tege ci yoon wa na nga ko wóoloo ci sa bakkan, wóoloo ko ni sa alal, wóoloo ko ci sa lépp. Loolu mooy lay dox ci seen diggante. Mooy nga fexe ba am ak teeli bi, dox ci sëriñ bi ci jub, dox ci sëriñ bi ci leer. Mag ña dañoo yéeme woon, xool dañoo waggar sëñ Tuubaa, duñ tudd turam ciy caaxaan, luñ dogg sëñ Tuubaa fekk leen ci. Waaye tey nun sëñ Tuubaa ci rajo yi, sëñ Tuubaa ci télévision yi, booy politique sëñ Tuubaa ngay politique, booy naxe sëñ Tuubaa ngay naxe, alal nit sax boo ko bëggee lekk wala nga bëgg a naafiq sëñ Tuubaa ngay tuddoo. Sëñ Tuubaa néewut foofa. Sëñ Tuubaa ku jub, sëñ Tuubaa dafa waxoon ne am naay bokk, waaye ku ne la nga baaxle laa bokk ak yow, ku ne la nga baaxle laa bokk ak yow. Kon nañ teg suñu bët ci li sëñ Tuubaa bëggoon. Sëñ Tuubaa nee na ku la tegtalul yàlla daw ko, fa man ala xayri illahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa nee na ku la woon ku dul yàlla daw ko te woon ko ginnaaw. Nii ñu farloo daal ba jéem a wut ba mën a tabax suñuy kër, mën a ami wata, mën a ami soxna, mën a rayante ba réaliser suñu adduna ba mu jag, nañ ko farloo ci wut ngërëmul sëñ bi, ndax lépp fi lañ koy ba. Ngërëmul sëñ bi nag dañuy ànd ak moom ba àjjana. Loolu koy may nañ ca ne nañ waggar sëñ Tuubaa, nañ waggar waa kër sëriñ Tuubaa, nañ fonk waa kër sëñ Tuubaa. Kenn ku ne nañ la jox sa cër, jox la sa wàccuwaay, jox la cofeel suñu diggante ak ñoom te topp ci seen ginnaaw. Yàlla noonu yàlla boole defal ndimbal, defal nu tawféex. Kon nu daanee suñu kàddu foofu. Jërëjëf sëñ Mor.
Ñu koy dellu di gërëm bu baax, di gërëm nag mboolem ñi nga xamante ne bi ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp fu ñu mën nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Lii benn poñ la woon rek ci Mbàkke Kajoor, cosaan la ak ni nga xamante ni noonu la fa sëriñ bi nekkee woon ak taalibe yi ak niñ ko wuysee woon ak woote ba ak liggéey bi nga xamante ne bi liggéeyal nag fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu gërëm sëriñ Maam Thierno Faye ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne bi saa su ne itam mi ngi koy def. Di gërëm sëriñ Souhaïbou Mar, sëriñ Mouhamadou Lamine Touré moom itam ci lépp loo xamante ne bi réalisation la wala coordination. Waaye gërëm sëriñ Cheikh Amadou Mbacké ci lépp loo xamante ne bi jumtuwaay la yu mu yëkkati dugal ko ci liggéey bi ngir mën a fexe ba njàngaleem Serigne Touba mën a yaatu, ñu wisaare itam mag ñi seenu doxalin. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen dig daje ëllëg ci beneen jataay. Ci fan yi di ñëw daañu àndaat ak Serigne Gana ci lu jëm nag ci Cheikh Modou Lamine Bara mu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ndax itam kenn du wax Mbàkke Kajoor te waxoo ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.